صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, rawatina suñu mbokki internet yi nga xam ne yéenay topp seen chaîne bi di Khidma 28 TV, muy télé bi leen di toppal tànki sëriñ bi. Tey nag suñu génn bi dafa am particularité, ñi ngi fi Tiwaawoon, waaye nag particularité beneen bi ci feeñ mooy dañoo ñëw ci pàkk bu barkeel, bu làpp, bu sell, boo xam ne daa bëri jeexit. Suñu buntu ci pàkk bi nag mooy sëñ Jibril mi nga xam ne moom lañ fekk, sëñ Jibril Diop. Waaye nag njëkkee sëñ Boubacar Fall mi nga xam ne moom lañ dal këram, mu def teraanga yu yaatoo yaatu ni ñu ko xamee ci yoonu murit. Kon ñi ngi ubbee suñuy kàddu ci ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa moo gën fee yàgg te gën a wér, Yàlla na am ngërëmul sëriñ bi te ñun dong yëpp ñu maasam ngërëmam. Li ñu leen doon juñ ci particularité bi nag mooy barab bu tedd bi nga xam ne mën nañ ko tuddee case carré, ndax moom lañ gën a xam ci yoonu murit, muy barab boo xam ne barabu Alxuraan la, xasida ak fu ñuy liggéeyale sëñ Tuba. Sëñ Jibril mi ñu feggool ci suñu wetu ndijoor mooy jëruñ daara ji, daara yi Mafaatihul Bichri, feggoog mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo nekk suñu wetu càmmoñ. Dañ koy jox moom bu nuyoo, su ko defee dinañu mën a présenté ñi nga xam ne ñoom la àndal ak ku ci nekk lan la représenté ci mbooloo mi. Bu ko defee ñu soog a soobu ci li nga xam ne mooy illay suñu jotaay bii ngeen gis ñu taxaw ko. Ñi ngi nuyu suñu kilifa nag, docteur Balla Mbacké Mboup, ndax moo ñu jàppandalal privilège bu toll nii. Nuyu waale équipe technique bi yëpp nag ci njiital sëñ Xaadim Diouf. Kon sëñ Jibril, ñu ngi lay nuyu, di la siyaare, di la ndokkeel ci weeru tedd wi di Rabiul Awal, te tey di 21 fan.
Bismillah, barke borom Tuuba. Alhamdulilahi rabbil alamin, summa salaatu wasalaam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabiahum bi ihsaan ila yawmi din. Mbokk jullit, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kon ñu ngi siyaare ñëpp, di siyaare mbokku taalibe yëpp. Kon ñu ngi ànd ak waa Muri, waa Khidma 28 TV, ñu teew fii si kaasu daara Mafatihul Bichri, ànd koog magi daara ji sëñ Xaadim Thiam ak sëñ Mouhamed Thiam, waaye ànd koog suñu jëwriñ ji feggee suñu ndajoor di sëñ Boubacar. Ñu ngi leen di baax te di leen ziar, di leen xamale nag daara Mafatihul Bichri bi nga xam ne dafa nekk Tiwaawan. Ñu am lu tuuti rek lu ñu leen si bëgg a génneel ndax temps bi matewu ko. Kon fi ñu nekk mooy fi daara Mafatihul Bichri juddoo, mooy kaas bii di suñu ginnaaw. Kon daara ji nga xamante ni moo fi juddoo ba tey jii fi mu toll, incha allah des na leen gën a xamal biñ noppee fii jéego yi nga xam ne defaat nañ ko ngir si yeneen i barab denc dugg incha allah. Waaye fii la daara ji soso goo xamante ni ci tàmbali boo xamante ni am mbooloo la woon bu doon liggéeyal Cheikhul Khadim. Waaye nag bu fekkee si yoonu murit dafa am loo xamante ni moom noonu la wala doxee, mooy laa tafaalu shay'an bi xayri izni fal izni shartun fi xabaru sahni. Kon mbooloo bi mu doxee tuuti la xam ni lu mbooloo mi rëy rëy dafa war a am, dafa war a tege ci ndigal. Si nañ demee nag si jëmb ju baax li Cheikh Saliou Mbacké moo bind Mafatihul Bichri wal am na wal janna si salaatin wa taslim ala muqima sunna. Bi mu bindee loolu nag ñu delluwaat nekk si liggéey bi, daara ji gën a yaatu ba daara ji tey jii bu ñu leen doon wax am na ñaari cellule yoo xam mi ngi si biir Tiwaawan gi ñu nekk, muy cellule Kër Cheikh ak la ci aju ak cellule Daar Salaam ak la ci aju. Bu ñu fi noppee am na cellule boo xamante ne ma ngi Dakar, Sëriñ Modou Faye mooy ki nga xam ne moo ko jiite. Waaye dañ génn ba bitim réew dañ fa fekk cellule daara Mafatihul Bichri, sëñ Noreyni Ndour mooy ki ko jiite. Kon daara ji fii la tàmbale woon, nekk mbooloo moo xam ne benn mbooloo mu taw féexe la woon, waaye bi ko sëriñ bi laalee tund ko ba ñu am si ndigal, liggéey bi dafa daal yaatu ba daara ji tey toll na si ñeenti cellule, lépp nag aju si biir daara ji. Waaye bu ñu àggee, bu ñu jógee fii si kaas bi, daara ji am na yokk goo xam def na ko, mooy li gënal sëñ Tuubaa mooy alquranul karim. Waaye li sëriñ Tuubaa tax mu doxoon mu jóge dëkk yu bari ngir yar doomu aadama, daara ji it daal di xenc loolu ba suñu borom dogal ko incha allah fa nañ jëm, mooy mu am daara joo xam ma ngi fay jàngale alquranul karim, daara joo xamante ne ma ngi fay yaree xale yi. Kon incha allah lépp loo gis fam tàmbalee fa dafa mënta ñàkk, kon moo doon kaas bi. Waaye incha allah si kanam tuuti danañ wax yeneen jéego yi nga xam daara ji maanaam seqi na ko ngir nekk si liggéey sëriñ bi. Ñu ngi leen gërëm baax, di si gërëm sëñ Boubacar, waa Khidma TV it ñu ngi ànd ak yéen si liggéey bi rek, fexe ba Tiwaawan ngeen xam ne fii moom maanaam ànd ak mboolem daayira yëpp, taalib yi ñu ngi fiy liggéeyal, ñu ngi fiy liggéeyal Cheikhul Khadim. Di ñaan Cheikh Mountakha yàgg fi loolu te wér. Kon incha allah ñu doxantu rek dem ba sa daara ja, ñu gis liggéey bi nga xam ne waa Mafatihul Bichri bu Tiwaawan ñu ngi koy daal di liggéey foofee ànd koog seen i mboolem cellule. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, barke Borom Tuubaa.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي.
في كل سهر وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.